Ah, man fi jëlaande bu xumb na lool, waaye nag boobu gën mu gën a neex dañ ci boole affaire yooyu. Ma ne ko affaire yooyu mooy lan? Mu ne moom mooy dungune yu ndaw yooyu nga xam ne dañuy yëngu te kenn du leen yëngal. Mu ne ko ah, loolu moom day yàq bërëb. Ah, kon mi ngi doon mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñi la gane àddina, Yàlla dogal mu gane àddina, daal di tudd baatu seede yooyele. Lépp lu doomu aadama di màgg ci bés, moom ci ay waxtu la ko doon màggee. Lépp lu doomu aadama di màgg ci ay fan, ci semaine, moom ci benn bés la ko doon màggee. Lépp lu doomu aadama di màgg ci weer, moom ci semaine la ko doon màggee. Lépp lu doomu aadama doon màgg ci ay at wala ci at, moom ci weer la ko doon màggee de sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boobu am na mission bu koy xaar. Yàlla gaawal màggam lool ci xelam waaye ak ci yaramam. Yonent bi boo ko gisoon ci jamonoy ndawam, buñ la nee kii nangam ci ay at la am, mën nga koo weddi. Moo tax âge baax na, waaye tamit mën naa bañ a yàq. Man nga doon ndaw liggéey Yàlla ba Yàlla gërëm la. Man nga doon ndaw liggéey sa réew, waaw, yóbbu ko foo xamante ne musu fekk de. Yàlla def yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane àddina fekk baayam faatu na, ndax bi ko yaayam ëmbee ci ñaari weer, waaw, ci la baayam faatu de. Bi baayam faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane ci gannaawam. Moo tax mbokk yi, nañu gëm ne suñu gàmmu gi aajo yee bëgg-bëgg yëpp Yàlla dinañu ko nangul de. Ndax bu fekkee ne Abu Lahab, xam ngeen Abu Lahab, ah, Abu Lahab bi mu déggee ne Amina am na doom, di doomu mbokkam ba faatoo àll, dafa woo benn ci ay jéegetam yeewi ko, ne ko bàyyi naa la, tinki naa la, dama liggéeyal Amina ngir lan? Ngir mbég bi mu am ci gane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ngeen xool Abbas di mbokkam te ñu bokk bàyyi, mas na gént wala mus na gis moom Abu Lahab ci biir safara. Waaye mu gis ne Abu Lahab am na jamono yoo xam ne safara du ko làkk. Mu fexe ba Yàlla may ko mu wax ak moom, mu ne ko yow Abu Lahabin, lan moo tax ñu lay làkk bés sangam ak bés sangam te yeneen bés yi bokku ci? Mu ne leen li may musal ci yeneen bés yi du beneen bés, bésu altine la. Ndeke du at bu at sax, waaye altine bu nekk Yàlla dafay oyofal mbugal ci kaw Abu Lahabin. Buñ ko doon karwaas 100, di nga fekk bésu altine duñ ko dóor benn karwaas sax. Ndax lan? Ngir orma gi mu ormal bésu gane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñii ñu yaakaar ne ay jullit bëgg yonent bi, gëm ko, doyloo ko, dugal ko suñu biir xol, di ko wéttali ko, fuñ ko tudd ñu naan sallallahu alayhi wa sallam, dinañ daje ci béréb bii, ñaan fi Yàlla, liggéey fi Yàlla, di neenal loolu le. Loolu du mu sàmm ilaa yawmil xiyaam. Yéen ñëpp maa ngi ñaan ci Yàlla aajo ngeen fi indi, Yàlla ci Yàlla teg loxoom. Bëgg-bëgg yëpp Yàlla na sotti, mébét yëpp Yàlla na sotti, jéem yëpp Yàlla na antu de. Ah, ñu bëgg soxna, Yàlla leen Yàlla may soxna. Ñu bëgg doom, Yàlla leen Yàlla may doom. Ñu bëgg nangam, Yàlla leen Yàlla may, Yàlla Yàlla def loolu de. Te mbokk yi, bi mu ganee àddina moom sallallahu alayhi wa sallam dafa rafet rafetaay boo xam ne jéggi na dayoo. Ndax yéen ñëpp seede ngeen ne yonent yëpp wala ci mbindeef yi jot a jàll wala ñi xam yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Yuusuf, ngeen baal ma, moo ci gënoon rafet. Alquran wax na ko bi ko Zuleyxa bëggee, Nopp ko, maa ngi jéggalu ci waxin bi. Zuleyxa bi mu nobee ki nga xam ne mooy Seydina Yusuf alayhi salaam, daf ko wuti, bu ko jaaroon ci yoon dina dàq ko, waaye daf fekk moom mu ne ci sëy ba pare bëggaat keneen. Loolu diine daf koy tere, waaye diine may na jigéen bu baax bu gis góor bu baax dem ba ci moom ne ko diw, dama laa bëgg a dénk suma bopp nga nangul ma. Loolu diine terewu ko, ah, loolu diine terewu ko, loolu diine nangu na ko. Kon moom soxna si bi mu gisee yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam dafa tàqali ko sagoom, xamatu fu muy taxaw. Waaw, mu ànd ak jafe-jafe bu métti, mu bëgg a songu Yusufa. Yusufa rasu ne ko yow sama sang nga ci biir kër gi, defal nga ma lépp, du ma wor sama sang bi ci biir kër gi, ndax moom it alhamdulilah rafetal na sama nekkin ci biir kër gi, kon du ma ko war. Gis nga góor bu baax nii lay mel. Bu doonoon beneen gone, jabaru patron wala boosam ne ko dama laa bëgg, eh ndaw problème, waaw ndaw problème, waaw rendez-vous yi ñuy joxante fu ne di fa daje, waaye Yusufa duggul ci loolu. Moo tax jullit bu góor wéet ak jullit bu jigéen, keneen ñaaru leen, seytaane moo fay ñaar. Moo tax mbokk yi, suma mbokk ustaas yi, suma mbokk sëriñ yi, suma mbokk taalibe yi, maa ngi leen digal bu leen nangu mukk jigéen ne damaa bëgg nga may jàngal gannaaw takkusaan wala gannaaw timis maag yow rek. Ay boo ci duggee di nga xam ne alquran amul ñaari salaatu, amul ñaari ayatul kursi, benn ayatul kursi la. Loolu bu leen ci dugg mukk. Bu bëggee jàng diine, imaam na ngeen génn ci biti nga jàngal ko ci kanam ay njabootam. Waaye nag oustaz, dégg naa ne li ngay jàngal dafa neex lool, sa làmmiñ bi dafa oyof, boo jàngal day teel a mokk, fàtte timis dem jàng. Loolu oustaz bu ci duggee fàttiyam dina doon ci moom ni siraatul mustaqim. Loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu noonu la tëddee ci diggante soxna soosale ak Yusufa. Soxna Zuleyxa wala Zalixa bi mu demee ba xam ne jigéenu dëkk ba yëpp Misra noone nañ ko, ñu ngi wax yu diis ci moom, yu jafe ci moom. Waaw, mu def pexe dajale leen ñoom ñëpp. Xoolal mbokk yi, jigéenu personnalité yooyu yëpp Yusufa dugal na leen ci mbàll. Falamma ra'aynaahu akbarnaahu wa qata'na aydihunna wa qulna haasha lillah ma haza basarun, ma haza basarun. Ñu tàqale ko seen sago ne kii ndax nit la wala lan la. Moo tax aaya boobu tamit ngeen bàyyi ci xel. Falamma ra'aynaahu akbarnaahu. Ah, tey nag dama bëggoon a joxe lu ëpp jooni jooni, ah, wala rapidos, ah, tey xef xippi laa bëggoon a joxe, ah, xef xippi, xef xippi boo xam ne da ngay ci di wirdu di wirdu balaa ngay xippi rek fekk sa poos yi fees na xet.
Sëñ bi waay, sëñ bi, sëñ bi waay, sëñ bi waay.
Bëgg ngeen loolu wala bëgg leen ko? Ah, dañ maa tere daf moo ko joxe.
Déet sëñ bi, ku la ko tere?
Ah, waaye dañoo def délégation ñëw ci man ne ma sama doom rapidos bi wàññi ko, rapidos bi wàññi ko, wàññi ko. Xale waaw bu ñu dawee dañuy mbëkk biir. Ma ne waaw nangu naa leen, waaye bu nangu naa moom nee na du ma joxe rapidos. Ah, problème am na te yéene woon naa leen ko.
Vite fait.
Waaw, yéene woon naa leen ko. Léeg ma toog rek ba nit ñëw ci man ne ma sëñ bi secret kàkkatar bi laa bëgg nga jox ma. Ma ne ko secret kàkkatar mooy lan? Ma ne moom loolu di soppi xaalis. Ma ne ko wallahi man soppi ma xaalis. Billahi wallahi wa tallahi xamuma fu ñuy soppee xaalis. Dama doon tafsir di leeral ne ñiy soppi xaalis li ci ëpp ci kàkkatar lañ koy jaarale. Dañuy rey kàkkatar def ci ay mbir, jël billet wala nu mu jotee benn billet 10 000 wala 5000, daal di jël papier am nuñ ci def. Bu ma leen ko wax wallahi bu ma leen ko waxee léegi bu ngeen defee ngeen def. Te man du ma def luy yàq, du ma def luy ci waxtu bi nekk, waxtu bi amul temps, amul temps. Dee dafa gaaw, bu ñu suñu kanam ñu suñu ginnaaw, te war nañ liggéey lu rëy suñu wéy yi am jàmm. Moo tax rek may bëgg di joxe yooyu, mais dama ne loolu baaxul ndax soppi xaalis la.
Te bu fekkoon ne dëgg la, ñoom du ñu ñàkk. Wàññaankat boo gis ndóolam koy xaw a rey. Bu amee tey mën naa toog ay at du am. Am na ku ma ci saaga ci internet bi, wax ma ci lu ko neex, ne ma del wax ci li nga xam, te loo xamul nga noppi ci. Man du ma wax ci lu ma xamul. Lu may wax lu leer lu nekk, boo ma fëggoon xaaju guddi ma jël ci sama responsabilité. May lu saa doon wax léegi, li may wax nguur di ko wax buur di ko wax leneen, ma pare ci ñu takk ma ay lam léegi dugal ma ci oto yóbbu ma wala dóor ma balu fetal ma daanu laay. Billaahi bu ma ci dee aljana laay yow. Te kenn bañu nekk shahid, te mu neex mu naqari bés na ñëw ñu wuyu suñu borom. Suba la, gannaaw suba la, Yàlla rek moo xam. Ma wax dëgg nag ba leneen fekk ma ci, wallahi loolu bëgg naa ko. Ma wax dëgg ba ñu dóor ma fetal wala jàmm ma dee, wallahi lu ma yàqal. Mission bi sëriñ ba bàyyi dafay wéy di wéy di wéy di wéy di wéy ba bés ñu koy fekk. Kon moo tax ma ne leen mbiru kàkkataar yooyu baaxul, bu leen ko def. Ñi koy def nañu tuub. Bu fekkoon amoon na njëriñ, état yi dañ leen di woo, ndax état bu nekk am na déficit ci économie, am na ay dette intérieure, FMI ak yeneen. Bu ñu mënoon dañuy woo ne leen am naa tel tel ci dette ci FMI, lu xusal wala nanga man nga fay xaalis. Bu boobaa bor yi wàññeeku, rawat na ñun africain, waaye du dëgg. Dëgg rek man new ma ci wañaan, new ma xamu fu ñuy wañaan. Damay joxe ay fayda, ay njëriñ, fayda yoo xam ne benn bu nekk sama bopp waxuma suma bopp wanewuma, Yàlla ma Yàlla musal ci loolu, waaye liggéey naa ko ba gis naa njëriñ. Amul tour bu ma leen jox lu dul xam naa kilométrage bi muy daw par minute, par seconde, nu mu gaawee, ban puissance la am, kañ la lay wuyoo, nu mu lay wuyoo. Ci ma leen jox, waxuma tur Yàlla yi nag, ci ma leen jox. Moo tax ma ne leen tey xef xippi laa leen bëggoon a jox. Ma ne leen yéen ñëpp xef leen, ngeen xef. Ma ne lamb leen seen poos ngeen gis ko ci. Waaye nag comme mag ñi tere nañ ma ko, naa ko bàyyi rek. Waaye nag falammaa ra'aynaahu ngeen bàyyi ci xel. Aaya la, aaya boo xam ne bépp góor bu lamb wala jigéen bu lamb, ah, loolu nag dafa bëri de. Ah, bu ma ne woon nañ yëkkati seen loxo, ngeen du seen sama bopp.
Jigéen bu lamb, ah.
Ah, aaya boobu baax na ci mbokk yi.
Xaalis moom gën a.
Mooy falammaa ra'aynaahu ba mu jeex. Bu dee jigéen bu kii bu amul borom kër
Du ngeen enregistré.
wala bu toog lu yàgg sëy, dañ koy bind ci limu ñett wala juróom, ah, mu sangoo ko 3 fan wala 5 fan. Li mu koy bu ko raxasee ba pare, day ut ñetti façon parfum yu bokkul mu def ko ci, mooy ñetti façon góor yu bokkul: ku am alal, ku rafet, ah, ak koo xam ne ku digg doomu la. Foog mu am ci kenn. Ñetti parfum yooyu loolu lay présenté: ku am alal, ku digg doomu wala ku rafet. Mu def ko ci, sangoo ko 3 fan wala 5 fan.
Man de damaa digg doomu.
Balaa ñu naan semaine delsi na, boromam dina dégg alxayri.
Semaine.
Bu dee góor la it, bu dee góor la it, daf koy bind ci benn yoon. Bu ko bindee benn, incha allah, incha allah, bu ko bindee benn yoon wala mu bind ko juróom-ñaari yoon, mu def ko noonu. Mooy moom it noonu lay def, mu def ñetti façon parfum yu bokkul. Mooy foog Yàlla dajale ko soxna soo xam ne du nekk cas social. Cas social xam ngeen, ah, cas social góor ñu bëri léegi bëgguñu ko. Ah, yi ñu bëgg léegi mooy ñoo xam ne am nañ barke. Kon boo ko defee noonu, ala kulli xaal Yàlla dajale la ci saasi wala ci jamono yi gën a jege ci loo xamante ne mi ngi mel noonu. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li muy taar, li Seydina Yusuf alayhi salaam di rafet rafet, di taaru taaru, ñu ngi koy suubee ci ba ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent boobale dafa ñëw jamono fekk baayam bu góor faatu de, waaye taxul mu découragé, taxul mu yalangal, taxul mu bàyyi boppam.
Waaw, taxul mu tiit, taxul mu ragal de. Dafa gën a gëm Yàlla, gën boppam. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax amana rasul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa gëmoon boppam, wóolu boppam. Te mbokk yi, jullit balaa ngay egg fi nga jëm, seede Yàlla, jullit balaa ngay egg fi nga jëm, waaw, foog nga gëm Yàlla, gëm yonent bi, wóolu sa bopp. Yonent bi nii la magee ci gone bu juddu amul bàyyi. Te mbokk yi, ku ko Yàlla teg, jàppal ne Yàlla teg na ko. Ki la gën mooy xayru xalqillah. Yàlla dogal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la magee 4 at wala 6 at. Yaayam tamit faatu, ñu daldi koy dënk Abdul Muttalib. Abdul Muttalib faatu, ñu dënk ko Abu Talib di bàyyi di xam ci moom la yaroo, mu jàngal ko càmm, jàngal ko commerce. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commerce na, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw sàmm na. Da doon dem Sham wala Yemen yaxantu. Kan lañ doon jaayal? Xadijatu bintu Xuwaylid. Xadija ku amoon alal la woon, ku amoon barke la woon. Gaa yi lekk cere yëpp tey dinañ nelaw. Waaw, gaa yi lekk cere ak meew tey dinañ nelaw. Gaa yi naan café ngir dose, ñoom tamit ñu ngi nelaw. Gaa yi naan meew kese, ñoom ñu ngi xoole. Ah, am na ñoo xam ne nag ndox rek lañ naan, ñoom ñu ngi xoole, ñu ngi sa nelaw. Maa ngi ñaan bu ngeen amee ndox ngeen jox ko nit ñi toog, ndax baas bi tàng na lool. Waaw, ana Maam Wali daayira Malaw, yéen Nurul Murtada, jox leen, joxe leen ndox ak Abraar Ahbab, joxe leen ndox na nit ñi naan, day neexal gàmmu gi. Ah, bugguma ñu dem naan gàmmu nga ci jëla neex na lool, ah, waaye ndoxu naan amu fa.
Waaye dafa tàng. Am nga joxe beñe beñe
Waaw, kon nañu génnee ndox ñu naan. Fépp fu ndox nekk nañ ko génnee joxe ñu naan.
ak beñe.
Yàlla nañ ndoxu aljana Yàlla niñ ko fi naanee, Yàlla nañ naan ci alkawsar, Yàlla nañ naan ci salsabil.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin.
Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu le, mu yaroo ci kër Abu Talib, di jaay, di dem di ñëw, rihlatu shitaay wa sayf. Moom Xadijatu bintu Xuwaylid fa la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ne matériel yi mu doon jox yonent bi bu ko yóbbee, yonent bi day indi xaalis, indi bénéfice, te marchandise bi dafay des, marchandise bi dafay des, du wàññeeku de. Indi na njëg ba, indi waat bénéfice ba. Waaw, loolu jaaxal ko lool. Mu ne jëmm ji daal bu ma ci moyee dinaa jëm, dinaa egg fu ma jëm.
Julli moo jot.
Boobu moom ndeke mus na gént bés, jékki-jékki rek gis weer bi, waaw, daal di dugg ci awraam. Loolu jaaxal ko lool. Mu dem ci benn buxaaba. Buxaaba yi bu njëkk dañoo amoon xam-xam, wuute ñoo. Waaw, ñu ngi noonu le. Buxaaba bi ne ko li ma gis ci gént googu li muy firi mooy bés a ngi ñëw, benn yonent bi des, di nga jël leeram, dina nekk sa borom kër de, di ngeen am ay njaboot. Xoolal loolu le, bi mu koy wax ak bi muy am dox na ay at. Moo tax gis am na, gént am na, janeer am na, li yëpp ci kiraamay ay nit Yàlla lañ bokk. Am na ñoo xam ne lu ñu gis bu ñu xëyee dafay am. Ñu leen di tiital naan na ngeen am ay faru rab, ay nangam, amu leen dara. Déedéet, loolu gis la, loolu du jàngoro, loolu au contraire cër la, maqaama la. Nga gént dara xëy gis mu mel noonu leen, bu leen ci ragal. Képp ko amati du faru rab, du ga du coro rab, loolu dara newu ci. Xadijatu loolu mus na koo gént, Yàlla dogal ñu wax ko loolu le, muy dox di dox ba Yàlla dajale ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dajee yonent bi ñuy jëflante benn bés nag, mu wax Abu Talib ne ko ah, sa doom sii de dama ko bëgg mu nekk suma borom kër. Te mbokk yi, boobu jamono Xadija milliardaire la, ndax Xadija dafa amoon ñaari borom kër ñu faatu te bàyyi ñu doom, alal bi yëpp mu donn ko, mu nekkoon milliardaire. Góoru léegi bu gisee jigéen boo xam ne borom këram faatu te bàyyi alal, li muy yàkkamti mooy day naan summi naa sumay maraaki sa buntu néeg, waaw, wala mu ne ko summi naa suma dara, waaw, ci sa buntu néeg, di ko tàmbalee wax ay mbiru caaxaan te fekk mi ngi tëj. Loolu baaxul. Góor bu def loolu dinañ la ko def. Góor bu def loolu préparé na, xam ne dinañ la ko def de. Kama tudiinu tudaan, li nga leb la loolu rek la ñuy fay. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Yàlla dogal Abu Talib ne man daal yaakaar naa ne Xadijatu moom xelam daal dafa jaxasoo. Sama Muhammad bii la nga wax dafa bëgg mu nekk borom këram. Ah, loolu doy na waar lool. Boobu moom Abu Talib li mu gis ci Muhammad bokk la Xadija li mu gis ci Muhammad, ndax boobu Xadija muy gis benn leer, waaw, leer bu rëy boo xam ne ci jëmm joojale bu ko gisee munul contrôlé wu. Moo tax kuy jaamu Yàlla na def très attention. Booy wir ay turu Yàlla di sikar ay salaatu ala nabi, Yàlla da lay xent segg la, day jël seytaan jubal ko ci yow. Rawatina seytaan bi gën a foor ndax yonent bi nee na bàyyiwuma fi ñaari bat, ñaari jàngoro yu gën a métti ñaar yi, mooy jigéen ak xaalis.
Ak alal.
Nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Am na jigéen yoo xam ne dañuy takk seen dàll ngir lan? Ngir daaneel ponkal rek. Yàlla buñ ci musa bokk. Seet si bu bëri bi yëpp, sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma, sëñ bi nangam, sëñ bi nangam. Ay sëriñ bu la Yàlla dimbalewul rek dina métti. Moo tax nañu ànd ak suñu sago, ànd ak suñu xel. Bànneexu jigéen day jeex. Lu mu neex neex weesuwul 10 minutes.
Wallahi.
Lu mu neex neex weesuwul 10 minutes.
Wallahi.
Lu mu bëri bëri weesuwul 10 minutes. Rawatina ci aaxiru zaman bi ñu nekk, nga xam ne wér gu yaram dematul noonu. Waaw, télé bi bëri na, télé bi bëri na, yaatu na.
Léegi gaaw na.
Télé nag li koy faj lii la. Télé li koy faj lii la, mooy di économiser sa bopp, bañ a fooye sa bopp. Jigéen boo ko defee cere mbuum bés bu ne, boo reeree necca doo màggatee kàttan. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, wax ci diis na.
Jërëjëf waay. Ah, jërëjëf.
Dama bëgg kàttan bi ñu Yàlla may ñu wéy ak moom, ndax tey jàngoro la bu bëri ci ndaw ñi. Dañu gis xale am 20 ans, 25 ans am jafe-jafe yooyu. Gis suñuy mag yu njëkk koo xam ne am na 70 at muy doog a caatal. Nañu bàyyi xel fo bi bëri na, nañ ko wàññi, nañu wàññi fo.
Bàyyi na.
Bu ñu bëggee denc suñu kàttan, suñu wér-gu-yaram, dañuy jël foo teg ko fële, nekk ci dëgg. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Li koy faj nag ci lu gaaw ci jasit la nekk, geenu jasit.
Amiin. Man du faju de.
Amul bind aaya, amul bind saafara, amul na tuf tuf nangam, amul téere nangam. Geenu jasit daal fa la nekk. Boobu nag dama koy jaay, boobu dama ko maye, boobu dama koy jaay,
Bien sûr.
boobu dama koy jaay. Boobu à suivre la, boobu à suivre la. Gàmmu déwén incha allah,
Incha Allah.
gàmmu déwén incha allah.
Incha Allah.
Kon ah, gàmmu déwén oustaz nee na incha allah da ngeen bëgg mu teel a génn. Ah, nañ ko def 8 heures, buñ jullee gee rek ñëw. Nañ ko def 8 heures, na ngeen ko signé.
Reer
Ana ñu koy signé?
ñu reer ba pare.
Ñu bëgg 8 heures. Oustaz bëri woon mbooloo de. Ana ñu bëgg 10 heures ci guddi? Ah, ñooñu it bëri wuñu. Ana ñu bëgg 0 heure? Loolu tere na tuuti. Ana ñu bëgg 2 heures du matin? Waaw kay. Sallallahu alayhi wa sallam, noonu la Yàlla dogal. Xadija bëgg ko, mu jël ko muy soxnaam. Xadija magee ko 15 at. Mbokk yi, jigéen mën naa mag góor, loolu dara newu ci. Yonent bi mi ngi noonu la Xadija moo ne woon soxnaam. Di Xadija magee na ko 10 at ak lu teg, noonu la ko jëlee soxna. Xadija intégré ko ci këram, ne ko yow Muhammad, dama bëgg nga wax ma lépp looy soxla ci alal, ci koom, ci waruwaay, Yàlla jox na ma ko, loo Ma joxoñ ma dagg ko. Sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammadul Amin, ak goreem ak yéwénam ak dëggoom. Waxul Xadija ne ko chaque jour miche laa bëgg a reere, déedéet. Waxul Xadija chaque jour ginaar laa bëgg a reere, déedéet. Daf ko ne Xadija, li ma bëgg mooy nga may defaral mu daaka ak cere, mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Ci biir wéetal boobule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci la risaala ñëwee ci moom, wala ci la nubuwa ñëwee ci moom. Bi mu demee ba am 40 at, dañuy tënk rek. Bi mu demee ba am 40 at la ko Jibril fekk ci xaarul Xiraa, ne ko yow ku baax ki. Yonent bi gis ko rek daal di taxale koog sago, daal di jaxasoo lool. Ndax mbokk yi, Jibril lim doon jege yonent bi ngir barkeelu la woon ci moom. Mbokk yi, Jibril dafa wax ne moom bi mu gisee Adama ak li ko Yàlla may muy Abul Bashar, amuloon garantie agum ci digganteem ak boromam. Mu gis njabootu Adama yépp, taxul mu wóolu boppam am garantie. Mu gis Moussa, Isa, taxul mu wóolu boppam am garantie. Mais bés bi ko Yàlla yebalee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ne ko jàkk, mu ne alhamdulilah, waa jaa ngi nii. Xoolal Jibril, Jibril ci boppam mi ngi doog am confiance ci boppam bés bi ko Yàlla yebalee ci yonent bi. Moo tax Jibril bi mu gisee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf ko bëggoon a far woon benn yoon. Mu indi mboolem ay jumtuwaayam. Yonent bi mel ni bu xelam sonn, mu ne ko iqra, iqra. Yonent bi xamul lu mu koy tontu. Yonent bi di booru di booru ba génn doj bi dem ci Xadija, ne ko soxna Xadija, man de tey dafa am jëmm goo xam ne dikkee na ma ci xuntu ga, daf ma ne ma nanga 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 nangam. Xadija ne ko jëmm jooju mu mel? Mu ne ko ëpp Xadija mi ngi nii. Mu daal di joxoñ ne ko waa jaa ngi nii de, ñëw na, ñëw na, ñëw na. Xadija tamit woo ko ne ko Muhammad, kaay, kaay toogee suma ndeyjoor. Mu ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko waaw, maa ngi koy gis. Mu ne ko kaay toog suma càmmoñ, ndax yaa ngi koy gis? Mu ne waaw, maa ngi koy gis. Kaay toog suma gannaaw, ndax yaa ngi koy gis? Mu ne waaw. Kaay toog suma kanam, mu ne ndax yaa ngi koy gis? Mu ne waaw. Xadijatu ne ko kaay toog sumay luppu. Mu muri boppam. Mu ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko gisuma ko. Allahu akbar. Malaaka mbokk yi du jege fu leer newul, fu set nekkul. Xoolal Xadija jamono joojale, musóoram rek la dindi, malaaka daw ba gisatu ko. Ñun nag tey xoolal, waxuma la musóor, waxuma la yére, waxuma la tubéy, li ñuy sol tey kenn xamul lan la. Góor ñi peew la ñuy sol, ah, ak lan yooyu noonu, ah, ay body génne sa biceps yeeg yooyu noonu, ñu xam ne loolu sol du sol bu baax. Julli day sol lu jot. Bu dee jigéen tey muuratul, lan lay sol? Ay jumbax aaw, ay baa, ay yii dina daf ko tere. Yow kottu sa biir kër ak sa borom kër, loo def baax na,
Loolu xumb na di.
Loo def baax na. Nisaaukum xarsun lakum, loolu Yàlla moo ko wax. Nee na seen soxna yi, waaw, seeni tool lañ.
La kumb.
Faatu xarsakum anna shi'tum, dikkee leen seen, mën nga dikkee sa tool nag nu mu la neexee. Foofu nag maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu. Laajte la boo xam ne saa su nekk dañ ma koy laaj, maa ngi koy tudd bu baax ci tudd bu ma koy tudd, wala ñu wéy ko sax, mooy ndax góor war naa dikkee soxnaam nangam ak nangam. Maa ngi ci jéggalu, dañ ma koy laaj lool, ma bëggoon ci joxe ay leeral, waaye dafa ormawul. Maa ngi ci jéggalu, ngeen baal ma, bu ma fekk ci néeg bi dinaa la ko leeral bu baax. Waaye mbokk yi, jigéen dafa war a sol lu jot, war a sol lu mat. Bu ko defee seytaane daf koy daw. Bi loolu amee, Xadija ne Muhammad, xaw ma lan nga gis de, waaye du jinne, du kiyaafi, du njuuma de, lii leneen la. Mu ne ko léegi boo demaatee mu ne la iqra, ne ko lan lay jàng? Bu ko ne maanaa bi xaare, man du ma jàng kat. Moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turam yi Muhammadul nabil ummi, ah, Moo tax salaatu boobu salaatu bu gaaw la ci gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Di ko baamtu guddi aljuma wala guddi altine, Yàlla day yombal sa gis lool ci xayru xalqillah. Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla nañ ko gis jaxran, Yàlla nañ ko gis jaxran. Képp ku gis sa yaram aram na saxara, waxuma nag nga reer cere ba sa biir fees, Ñëw gis oustaz ne ko sang bu mag bi laa gént.
Gisee dinaa commandé.